IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.
Dalee na jàmm mbokki internet yu I7 TV Sénégal. Kii di gonek Bambale gi di Sadio Mané, ginnaaw nag jàmbaarte gi mu nekkee ci Sénégal, ginnaaw nag liggéey bu am solo bi nga xamante ni saa bu nekk moom Sadio Mané mu ngi koy def di dox ci social, ginnaaw teraanga ju ne moom Sadio Mané def na ko ci réewum Sénégal. Loola waral tey jii nag moom Sadio Mané bu mu déggee li nga xamante ni daal dinay dal kii di Lac de Guiers, mu daal di cay defati maninam. Moom Sadio Mané dugal na loxoom ci mbir mi nga xamante ni nag daal dinay dal kii di Lac de Guiers de, mu nekkoon nag mbër moo xamante ni ku ñëpp ràññale ci Sénégal. Moom Sadio Mané daal di dugal ci loxoom ngir nag jàppale ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Mu nekk nag loo xamante ni sénégalais yëpp a ngi koy rafetlu, ginnaaw nag Sadio Mané baax gi nga xamante ni nag nekk na ci moom, rawatina social bi nga xamante ni nag moo ngi koy doxal saa bu nekk fii ci réewum Sénégal. Mu nekk loo xamante ni nag tiraanga dëgg la, ginnaaw ki nga xamante ni mooy Sadio Mané dem na ba yëg ne kii di Lac de Guiers 2 daal dinay am problème fii ci réewum Sénégal, mu daal di cay dugal loxoom ci wàllum koppar. Loolee nag nekk na loo xamante ni Sénégalais yaa ngi ko koy delloo njukkal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi ngir mën a jot ci yeneen i vidéo. Jaa ngeen jëf.
IC TV, l'information en temps réel. IC TV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. IC TV, la chaîne des Africains.